Sénélec, société nationale d'électricité bu Sénégal ak 3MD Énergie ñoo leen di may seen revue de presse.
Dali na jàmm, ñoo ànd xëy yër yéen kay ñu xëyandoo. Yéen kay gi di Réew mi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu garde corps Barthélémy Dias yi nga xam ne ñoom la ñu tëj ci diwaanu Saint-Louis, am na ci kenn koo xam ne ñàkk na bakkanam, Bassirou Diop lay wuyoo. Moom Barthélémy Dias nag nguurug Bassirou Diomaye Faye gi la tuumaal. Yéen kay gi di Vox Populi nee na Bassirou Diop dafa feebaroon, ñu génne ko ci kaso bi, jël ko yóbbu ko hôpital. Hôpital bu Saint-Louis fa la ñàkk bakkanam. Procureur nag daan nay santaane ngir ñu ubbi ci l'enquête, waaye tamit procureur santaane na ngir ñu autopsie ko. Yéen kay gi de la Tribune, Bougane Gueye Dany nee na résistance jamono ji munta ñàkk ci réew mi. Ñaawlu na Barthélémy Dias mi nga xam ne dàqee nañu ko ca Assemblée nationale. Mansour Faye ci biir journal bi daan nay wax ne am na ak tiitaange ak njàqare ci ëllëgu Sénégal. Yéen kay gi de Le Quotidien yor yor xëy duñu xibaar naan ñu Barthélémy Dias bu ñàkkee mairie bu Ndakaaru bu mu leen bett, jamono ji sax ma ngi ci couloir de la mort politique moom Barthélémy Dias. Yéen kay gi di Source A xëy duñu xibaar naan ñu ëllëgu Barthélémy Dias ci lu jëm ci wàllum politique ci loxoy président Bassirou Diomaye Faye ci la nekk. Bassirou Diomaye Faye nag bu jëlee xalima gi bu signé Barthélémy Dias mën na nërmeelo. Barthélémy Dias jamono ji na ñaan. Yéen kay gi du Source A nee na article 136 li mu wax mooy mairie yi bu ñu leen di révoqué ab décret rek moo leen mën a révoqué, maanaam président bi rek moo mën a bind daal di ko fay jëlee. Yéen kay gi nag nee na njabootu Ndiaga Diouf ñoom jamono ji 25 millions yi nga xam ne moom la attekat bi waxoon ne Barthélémy Dias na ko fay, jamono ji njabootu Ndiaga Diouf 25 millions yooyu la ñuy xaar, wala sax ñu appliqué li nga xam ne mooy contrainte par corps, maanaam mu fay par force. Yéen kay gi di Sud Quotidien xëy ci rapport national 2024 bi nga xam ne waa Banque mondiale ñoo ko def. Ñoom nag nee nañu ndóol gi nga xam ne moo am ci Sénégal bu ñu moytuwulee fii ak 2050 lu ëpp 2 millions ci askanu Sénégal dinañu dugg ci pauvreté, maanaam ci ak ndóola. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien xëy na ci njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci diwaanu Qatar ak gisante bi mu gisante Karim Wade ak li ñu waxtaane. Moom njiitu réew mi nee na gisante na ak Karim Wade, la ñu fa waxtaane mooy situation réew mi, maanaam tolluwaayu réew mi ci lu jëm ci wàllum politique ak ci lu jëm ci wàllum koom. Enquête yéen kay xëy duñu xibaar naan ñu ñaari fan yu njiitu réew mi def ci diwaanu Qatar. Journal bi de Le Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Faye ak tukki nemmeeku bi nga xam ne jamono ji amal na ko ci réewu arab yi. Président bi nag jamono ji li mu soxla mooy xaalisu naar yi ngir nag mën a financer li nga xam ne mooy vision 2050. Yéen kay gi de la xëy duñu xibaar naan ñu Karim Wade ak président Bassirou Diomaye Faye seen gisante bi am na ay leesu xula. Yéen kay gi di Vox Populi xëy duñu xibaar naan ñu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci forum de Doha bi maanaam ma ngi doon charmer ñi nga xam ne ñooy investisseurs yi, ndax nee na leen Sénégal jamono ji pare na ngir partenariat ak ñëpp, maanaam Sénégal nekkul fi ñenn rek, Sénégal ñëpp la fi nekkal. Yéen kay gi de Le Quotidien yor yor ñu xëy fekk fa maître Bamba Cissé, avocat Ousmane Sonko, nee na Ousmane Sonko intelligence politique bi nga xam ne moo nekk ci moom nekkul ci gaay yi, maanaam yeewu tegee xarañte gi nga xam ne moo nekk ci Ousmane Sonko ci lu jëm ci wàllum politique, moom la maître Bamba Cissé di leeral. Daan na wax ne Ousmane Sonko bëri na événement yoo xam ne daf koy anticiper, te loolee li ko waral mooy intelligence politique bi nga xam ne amee na ko. Ousmane Sonko dafa raw gaay yi. Yéen kay gi di 24 heures, maître Bamba Cissé daan nay weddi, nee na amul benn protocole boo xam ne am na ci diggante Ousmane Sonko ak Macky Sall. Moom maître Bamba Cissé daan nay wax ne loolee sax amutoon benn sens, ndax Ousmane Sonko xamoon na ne plan B mën naa gagner élection yi. Lu jëm ci mbiri Adji Sarr attewat ko, moom maître daan nay wax ne jàpp ko, ndax li ko waral mooy ñi nga xam ne ñooy ndey mbilli gi jamono ji daw nañu génn réew mi. Yéen kay gi de Le Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu syndicat bii du CUSEMS nekk ci lu jëm ci wàllum njàng mi ak njàngale mi, ñoom jamono ji ñoo ngi teg pression état bi, maanaam ñoo ngi heurtal état bi ngir nag mu wàccoo ak accord yi nga xam ne maanaam signé woon na ko. Yéen kay gi de L'Info xëy duñu xibaar naan ñu syndicat bii di SAES ñoom li ñuy sàkko muy université Assane Seck ñu la di koy tijji, waaye nag ñi nga xam ne ñoo fa doon yàq ak dafa taal ñooñee tamit ñu fexe ba xam ñan lañu jël ay daan lal ko ci seenu ndodd. Ñoom waa SAES daan nañu sàkko tamit chantier yi nga xam ne moo nekk ci université Assane Seck ñu daal di koy audité, maanaam ubbi ci enquête daal di koy càmbaram. Yéen kay gi di Point Actu xëy duñu xibaar naan ñu lu jëm ci wàllum njënd ak njaayum gerte gi am na lu toll ci 9 opérateurs yoo xam ne teg nañu leen loxo ci région bu Kaolack ci gox bii di Porokhane. Li ko waral mooy respecté wuñu njëg gi nga xam ne état bi wax na ko, ndax état bi li mu wax ne nañu ko jëndee gerte gi mooy 305, opérateurs yi nag 295 jàpp 300 la ñu ko doon jëndee, moo tax ñu teg leen loxo 9 opérateurs yoo xam ne jàpp nañu leen. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu Promo Consulting am na 20 ans, samedi ji nga xam ne moom la ñu génn la ñu ko doon feete ci Radisson Blu. Ndaje ma nag bëri nay ancien collaborateur yu Promo Consulting ak yoo xam ne jamono ji maanaam ñoo ngi ci ay expert ñoo xam ne seen xel màcc na jëm ci domaine yu bare bare. Fête bi nga xam ne doon nañu ko feete ci teewaayu njiitul Promo Consulting di président Mbagnick Diop, ancien collaborateur yu Promo Consulting ñoo ngi fépp ci àdduna bi. Xew bi nag bëri na ñoo xam ne fekk nañu ko, ñoo xam ne Paris la ñu jóge, ñii New York, ñii Genève, ñii Washington, ñii Bruxelles ba Montréal. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien nee na 20 ans d'innovation de succès. Yéen kay gi di Vox Populi génn nañu réew mi yóbbu ñu ci diwaanu Syrie, nee na rebelle yi nangu nañu réew mi. Bachar al-Assad daw na dem ci diwaanu Russie. 50 ans yoo xam ne njabootuk Assad Gi ñoo nekk ci bopp réew ma jamono ji nag këpp nañu réew ma. Nguurug Yàlla rek moo dul jeex.
Sénélec, Société nationale d'électricité bu Sénégal, ak 3MD Énergie ñoo leen doon may seen revue de presse.